Le Lion de Guédiawaye. Démb nag mu bëre combat bu rëy stade Léopold Sédar Senghor, moo ko Modou Lo, daan ko jël bu leer naññ. Tey nag ñu fas yéene séq ak moom ay waxtaan, ndax Balla ba xam moom fi mu nekk nii moom daa mel ni mu ngi xàppi. Balla, bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi doon bëgg bu baax, Babacar.
Ah, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, sant Babacar, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leer tax ci barke Serigne Touba Sëriñ Alaaji Maalik bu baax a baax. Waaw, di seen njabootu Cheikh na Cheikh Sadou yëpp, Casamance bi nga xam ne fa laa sama dëkk, ak Guédiawaye ma yeewoo ak supporter bu baax ak ñëpp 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 ñëpp. Sant suma mbokk bu baax a baax, waa
Mais dañuy dégg
ñëpp, njabootu taal taal yi ñëpp daal maa ngi sant ñëpp, rawatina Ndeye Diop Talla Niang, Mamadou Fall ak Simon, di ko sant baax, di ko gërëm, suma frère Aziz Al Ndiaye, Baye Ndiaye, di sant Pape Mamadou Fall ak Thiaw Gàpp, di sant ñëpp ñoo jàppale nañ Balla Gaye.
Balla, sa combat ak Modou Lo, da ngeen a bëri woon 2010, nga daan ko, ngeen waroon rawam 2019. Combat bi nga jël ko, coow li bëri, Balla jeexal na, Balla jeexal na. Yow bi ngay dégg Balla jeexal na boobu, Balla lu mu doon yëg?
Sant Yàlla, Balla Gaye bu jeexoon du nekk ci làmb ji ba mu continuer ay sport tolloog mu fu ma jeexee, parce que suma carrière déjà mun nga ne dafa xaaj, bëri naa xaaj mu des xaaj, donc sama carrière des na. Bu jeexal dama doon toog, Yàlla dogal nag ma am encadrement, am naa staff parce que tamit ñu jàppale ma ci liggéey bi, ci mel ni Aziz sa ci ma waxee. Waaw, boo amee encadrement, am na staff bu baaxee vraiment àdduna moom mooy boo si nekkee yaa ngi continuer baax. Mooy li may wax, nit ñi bu ñu fàtte lu baax li ma fi def, bu ñu fàtte ne li ma fi def mbër du ko fi def, yàgg naa ko wax. Mais nit nag mënul dëkk chaque jour ci bànneex, mënul dëkk aussi tamit chaque jour ci naqar. Moment bi ma nekkoon da nekk moment boo xamante ne sant Yàlla la, moment boo xamante ne difficulté moo ñëw, ma sant ko Yàlla bu baax a baax, am ngëm-ngëm. Mais bu ñu fàtte ne li ma def ci làmb néew na wala amagul tey mbër bu ko def ci làmb, kon jeexalu ko.
Sa diggante ak Modou Lo, ñu jàngat ci leen, dafa mel ni booy bëre ak moom ci ngay gën a fonk li ngay def, parce que dañu gis nga def loo xam ne mosuñu gis nga def ko, nga def INSEPS 3 mois ngir Modou Lo, ñëw indi beneen melokaan bu doy waar. Loolu adversaire bi ni toll wala bëgg ndam kese la woon?
Waaw, xam nga bu ñu nee Balla Gaye, déjà dama bëri benn combat, sama combat Gris Bordeaux, ñu naan Modou Lo daan ci bëri naa Modou daan, après ma bëri ko ay difficulté yu bëri daal. Mais moo tax seeg suñu mag Aziz, moom la da ngay dem INSEPS pour France, da ngay dem liggéey. War nañ ko def 6 mois lañ ko waroon def, Yàlla moo dogal après ci xew yu bëri, loolu moo tax ñu def 3 mois, mais 6 mois ferme lañ ko waroon def. Vraiment ma ko nag waaw, ma def ko, ñëw liggéeyaat, toog nekkaat au top, parce que tamit liggéey au top dafa laaj sérieux, dafa laaj concentration aussi. Loolu moo taxoon nag aussi combat bi ñëw ñu jaral ñu seen ñoom tax 3 mois.
Balla Gaye, 6 mois ci ginnaaw dañu daje Olympique Club, nga ne ma: "Buur, dinaa ko duma, dinaa ko daan." Ma ne la: "Est-ce que da ngay neexal wax?" Nga ne ma: "Xanaa déggoo ma, dinaa ko duma, dinaa ko daan." Certitude boobu nga amoon ci duma Modou Lo daan ko.
Waaw, xam nga mooy li may wax rek, am na ñoom dañuy fàtte jëf, fàtte jëf xaju ko fi, ndax maa ngi ci làmb ji. Bu ñu nee Balla Gaye mënul xeex, wala bu may dégg nit ñi di ko werante naan lii mooy avantage Balla Gaye wala nangam, ay ree daf may jàpp. Comme loolu moo lay wan ne man li ma fi jot a def, kon nit ñi fàtte nañ ko, parce que borom jom dëggantaan balaa nga koo mën a pousser dëgg-dëgg mu def dara nga bëgg ko fàtte. Dama bokk ci ñooñu, mën naa xeex, mën naa bëre, loolu Yàlla def na ko ci man. Te it dama fi bëre ay mbër yu bëri yoo xamante ne dañ naan ñoo dàq xeex Balla Gaye, te Yàlla suñu borom day dogal chaque jour ma leen duma di leen daan. Kon xam naa ne dañu war a noppi nag ci loolu, ci côté boobu.
Wax ji war naa jeex. Waaye dañ ñu woon combat bi Abdoul Aziz Gaston moo ko tëgg. Ñu dem ba ci biir dem Aziz Ndiaye def benn déclaration mais moom moo tëgg combat bi, def na ci plus de 200 millions. Ñu gis Tapha Gueye dugg ci làmb ji, Baboy dugg ci làmb ji ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ñële jàppee ni que dañu ko sot. Est-ce que sot amu ci réellement?
Ñeneen ak ñeneen mooy kan?
Gis nañu Baboy, Tafa Gueye.
Baboy yaakaar naa.
Combat bi dañu woon Gaston moo ko tëgg, Aziz Demba révélé ne moom moo ko tëgg ba def ci plus de 200 millions.
Tafa Gueye, sama papa dafa bokk ci ñu ko jàngal bëri. Kon yoon la aussi tamit mu jàppale. Mooy li ma wax rek, bu mbër taxaw na fi ne diw laa faral, commentaire amul de, mais Balla Gaye moom bu ñu waxee rek commentaire am, coow am. Xëy na tamit loolu sant Yàlla la.
Mais combat bi Aziz ko tëgg.
Aziz suma mag, suma frère, boo gisee moo wax loolu, man Gaston moom jox avance, mais Aziz mooy suma lépp, moom laa récupéré xaalis bi. Loolu moo ci débat parce que Aziz mooy suma agent, mooy suma lépp. Làmb ji làmb la woon, Yàlla dogal na bëri nañ ko ci jàmm, Yàlla may na ma ndam.
Ginnaaw Fan nga jëm ginnaaw ndam bi?
Ba Balla 2-0, 2-0. Non, xaaral tuuti, 2-0. Amoon nga 1 am 2-0. Ban jàngat nga ci am loolu avant tout, avant ñoo commencé wax?
Waaw, ndam la rek, muy 2-0, muy 1-0, ndam la. Sa ndam mënut a weesu ndam. Ah, maa ngi nekkaat nag di waxtaan ak sumay staff ak sumay encadrement, di liggéey, fas yéene liggéeyaat, fas yéene li nga xamante ne ah ci waxtaan ak sumay encadrement, ndam ndam la rek.
Ci wàllu liggéey boobu, dégg naa la sànq nga ni daje ngeen ñu mën a xeex dans ta carrière. Ñu bëri dañu umpale ni da nga mën a xeex. Démb da nga amoon intention corriger waa ji wala je sais pas.
Non, dama amoon intention pour xeex parce que moom laa, loolu moo nekkoon sama décision.
Xanaa daam loo ko dencal.
Non, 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 jamais.
Am na ñuy wax ne si biir.
Babacar, may ko tuuti mu eggali.
Sama dama.
Ah mais attends.
Dama amoon sama décision rek pour xeex. Wane ne mën naa xeex, loolu moo tax.
Mais aussi yaa ngi naan Yékini, en fait tuddoo turam, mais ñëpp xam na ni Yékini ngay waxal. Est-ce que tamit loolu da nga ko bërewaale?
Non, yaa ko wax. Loolu moom yaa ko wax. Tuddoo turu kenn.
Waaw, tuddoo turu kenn.
Vraiment loolu la rek, sport moom sport te fii nañu bàyyi benn affaire, parce que man mii tey yor naa suma xol, man maa ko moom, kenn moom am naa droit bëgg ku mu neex, ku ma neex, ku nekk am na droit bëgg ku ko neex. Loolu sport la, na nit ñi xam sport. Da ngay gis ku ñu fay ay milliards mu perte dem yoonam, doo dégg benn wax. Sénégal rek moo xew, ki nekk sportif faral kii, dinaa war koo faral, ñii di ko saaga, ñii di ko wax lu ñaaw, di ko naan. Fii rek la am. Te niveau yi war nañoo dépassé loolu. Ku mu neex faral ko neex, muy Tyson, muy Yékini, muy Gris Bordeaux, muy Moustapha Gueye. Def nañ ci làmb loo xamante ne aussi, ah, bu ñu bëggee làmb, ñun suñu génération ci ñoo tax ñu bëgg làmb. Kon aussi am nañ droit fa ko neex, am nañ droit aussi, loolu la ah.
Ginnaaw combat bi fan nga jëm?
Man fan laa jëm? Demuma fenn, maa ngi toog jàpp sama
Prochain adversaire.
Adversaire yi lañ
Non, dañu gis ne Eumeu Sène dafa daan ñaari yoon te moo yor roi des arènes. Looloo tax ñu lay
Beneen dootu bëre ak yow.
Waaw, xam nga làmb Waaw, xam ngeen làmb dafa doy waar.
te nee du bëre ak yow.
Ki ko daan maa ko daan. Léegi moom lan la mën a wax? Ki ko daan moom maa ko daan.
Eumeu Sène.
Balla.
Loolu jarul laaj ay moom Eumeu Sène yooyu du débat. Ki ko daan maa ko daan. Moo ma daan deux fois, moom ku ma daan maa ko daan. Làmb dafa def nit.
Leewtoo kañ ngay xaar?
Moom combat am taxaw na, moom Modou Lo la ñu wax.
Waaw, loolu de combat bu neex la.
Xam nga dégg nañu ne combat Modou Lo Eumeu taxaw na. Léegi yow, ñan ñoo fi des comme say adversaire yoo war a jàmmaarloo fi mu nekk nii?
Loolu de combat bu neex la.
Ah.
Ku ci pare dem na ñëwaat.
Kon da nga leen nar a xaar.
Aw ma jotu xaar kenn.
Balla.
Ku ci pare dem na ñëwaat.
Balla.
Balla, laaj ma la bëgg a laaj mooy jël bi nga daan Modou Lo dafa nekk jël bu rëy bi yëkkati ko ba ci kaw ni ñu ko mën a waxee. Est-ce que yow daan boobu bett la wala jàppoon nga ne waroon nga mën a réaliser exploit
Chaque jour booy wax bul fàtte ne Balla Gaye numéro 2 ngay wax. Li muy def ci làmb bokkut ak yenn mbër Dara jomb ma ci làmb moo mën.
Cukkuli.
Balla, Balla, gis nañ ni nga bëre woon ak Modou Lo 2010. Léegi 10 ans après, léegi nga bëre waat ak moom. Ban différence la am yéen ñaar? Ba xam est-ce que bee mais Modou Lo bee moo gënoon a ës wala bii moo gën a ës?
Waaw, làmb moom xam nga léeg-léeg nga préparation boobu bu baax la, léeg-léeg nekkul bu baax. Man peut-être sentir naa ne man li ma entraîné xajul ci Modou Lo. Man li ma entraîné boobu aussi moom laa ñëw appliqué. Waaw, man xam naa ne li ma entraîné xajul ci Modou Lo. Loolu moo tax combat yi ma jël sama temps gérer ko ni ma waree.
Est-ce que yaa Gris Bordeaux lu ngeen boole waan ngeen cons ko? Yaa Gris ngeen cons ndax leerul woon.
Li mu doon entraîné pour
Doucement, doucement.
Par benn benn.
Balla.
Gis nañ ni combat bi da nga ko bëree à l'aise, amoo ci benn pression du début à la fin, mais ñu bëggoon xam Modou Lo moo def erreur wala doole bee fa nekk doon comme ni ñuy wax.
Non, làmb képp kuy bëree mënoo ñàkk doole, mais aussi système bi ci am mooy côté de entraînement. Mais képp kuy ñëw ci làmb, léeg-léeg nit dina la ko doole nga xam ko, léeg-léeg nit mun ngeen tolloo doole mu métti.
Mais dafa juum, Yàlla dafa ko daan.
Ban erreur la def?
Waaye xanaa doo seetaan kat làmb.
Déedéet.
Non, daa bëgg nga décortiquer ko combat bi, daa bëgg nga décortiquer ko combat bi quoi.
Bi arbitre ne prise.
Waaw, nan nga def, nan nga bëree?
Da nga daw gëdd ko.
Dox ci kaw, waaw.
Waaw, xeex ak moom.
Waaw.
Mu def ban erreur léegi?
Après mu dugg.
Non.
Nga maal ko.
Man xeex ni mu jàppee man.
May ko ma expliquer.
Man maa créé li nga xamante ne aussi tamit moo tax mu dugg ci. Dañoo xeex ci kaw, jàppante suuf, ñu korante, ñamante ba mu neex. Yàlla dogal na ma jàpp, jàppul.
Balla.
Ma njatt ko.
Mais bi mu lay jéem a percer sa côté flanc gauche bi, gis nañ ko mu jéem a bëtt di fa jaar. Yow boobu tiitoo ci woon loolu ci loolu quoi, wala nga xalaat ni fii mën na fi jaar ku jaar?
Est-ce que gis nga li ma fa bëree?
Moom laa bëgg nga wax ko.
Cukkuli yow cukkuli.
Def na demi flexionné pour rotation. Fekk maa ngi téye ci kaw. Mais du agsi ndax genou ba laa téye.
Balla, gis nañ tamit c'est
Mais dafa kawte ci biir combat bi.
Ah mais yaa ko wax.
Non, damay laaj.
Kañ lay xaar?
Mais lamb moom, xam nga lamb moom bu jeexee rek jeex na. Ay dafa kaaw kaaw yëpp amul ko, man amul problème. Mais xeex nañu daal, xeex bu metti. Après Yàlla.
Balla, yaa Gris Bordeaux, yaa Gris Bordeaux. Loolay info, yow Gris Bordeaux.
Du ngeen leeral te Yàlla tax rek pour nit ñi.
Dañuy wër rek.
Yaa ni ñu professionnel.
Non, ngeen concentré gisaat Léopold, gars yi dañoo bëgg a xam yaa Gris fu muy mujjee.
Bëgg a jël làmb bi ak
Xam nga lamb moom mooy li ma la wax rek. Kenn warut a sañ a wax ne Wala boo ko waxee yaa ngi nax sa adversaire.
maîtrise.
Pour man boo ko waxee da ngay nax sa adversaire, sa adversaire bay nekk ci yow wala affaire yooyu day nekk. Gris lamb mën nañu ko jàll.
Ma jàll, ma
Jamais.
Ren mën naa ne.
Ah, Yàlla rek moo xam.
Pare nga pour jox ko doxee nga bëre moom.
Pare naa ko, am naa engagement, am naa ay bu ñu paree rek bu ñu wax rek.
Pare nga pour jox booy tamit seen chance, ay ñoom Boy Niang, booy.
Ça va, ñu nekkuñu si domaine boobu, laajal ma leen sa question day na wax.
Tapha Tine nag.
Ah.
Tapha Tine.
Question la.
Loolu du question, loolu du làmb, du question.
Allez-y, waaw.
Tapha Tine. Tapha Tine yaa ko daan, Bombardier moo la daan.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek.
Balla, gis nañ
Léegi
Gars yi, may leen ñu nag, may leen ñu.
Waaw, moom nga làmb la, nga làmb moom.
Xam nga Bombardier da ngeen bëre nga ñàkk. Tapha Tine nga bëre moom daan ko. Gris Bordeaux.